Sénégal 7 TV, bonsoir. Nuyooti naa leen bu baax, di leen ziar, di amati mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ci seen plateau entretien spécial bi nga xamante ne nag alxames bu jot wala àllarba dañ leen koy daal di andil. Saa yu ko laajee rek ñu daal di leen indil ay kàngam, ñu daal di leen di décortiquer lépp loo xam ne actualité la. Yéen itam di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ak itam topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Ni lay demee saa su nekk. Xam ngeen ne bu ngeen ñu xoolee ngeen xam ne tey nag dañoo daal di rek def fly to fly, daal di génn bureau yi ak studio yi, dem ci beneen atmosphère, lépp rek ngir daal di leen di jox la bonne information ak itam ay analyste yoo xam ne daanaka seen kàngam, seen xam-xam màcc na bu baax a baax ci la nga xamante ne mooy domaine yi ñuy waxtaane. Aujourd'hui, nous avons le plaisir vraiment d'accueillir quelqu'un boo xam ne kenn dootu ko présenté ci ay plateau de télévision, muy nag ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Diop. Abdou Aziz Diop nag nekkoon ministre conseiller au temps de Macky Sall, nekk itam analyste politique. Ñu xam ko bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy politique ci réew mi, muy rek daal di waxtaan ay waxtaan yu am solo. Ñoom yaakaar ne bu ñu leen ko andilee rek dinañu am waxtaan yu am solo. Monsieur Diop, ziar naa la bu baax a baax, di la nuyu.
Fatoumata, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di la dalal fii ci Tivaouane. Waaw, ci sunu daara ji. Waaw, ñu ngi la fi dalal fii ci Tivaouane.
Macha Allah.
Di la wax bismillahi rahmaani rahim. Aksil ak si nga ci sa kër. Waaw, ndax doomu Kaolack bu fekkee doomu Tivaouane. Waaw, am na fu ñuy daje. Waaw, foofu ñuy daje.
Wallaay.
Waaw, mooy bokk na ci kennu réew mi. Waaw, boo nee Kaolack ni Tivaouane, tudd nga ñaari kennu réew. Waaw, kon nag dajale bu dañ koy rafetlu. Sante ko Yàlla.
Macha Allah.
Te itam di la gërëm, di la sant, ndax ku ne xam na ni jamono neexul te dafa xat. Kenn wérul te soxla yi daf ñu ëpp doole. Waaye bàyyi nga sa yitte yépp, ànd ak sa équipe de technicien, ngeen ñëw Tivaouane, ñu sekk fi waxtaan bi ngay faral di sekk, comme ni nga ko tuddee, ay kàngam yoo xam ne nii ñu ñu raw rek toog nga ak ñu ñu raw fuuf. Kon nag nga ñëw toog ak ñun fii, mu jaral la jóge ba Dakar ñëw fekk si ñu Tivaouane. Nekk na loo xam ne nii rëy na lool ci ñun.
Ndeysaan, macha Allah.
Nga nekk ku ñu ràññee ci audiovisuel public ak privé, parce que yéen a ngi def service public, donte yéen a ngi ci audiovisuel privé. Am na lu ñu leen doon jàppale, nu état doon taxawee ci seen wàll. Du wàññi dara lu dul day yokk rek réew mi, te lim koy njëkk a yokk te mooy am solo, ndax moom la ñu séddale, moom mooy koom. Waaw, kon nag bismillahi rahmaani rahim.
Aïcha, amati na solo, wax na lu am solo. Doomu Kaolack bu fekk see doomu Tiwaawoon, xel yi day dem ci salaatul fatiha, macha Allah. Donc ñu bokk suñu Cheikhu Tidiane, loolu am solo la, dafay baax itam ñu koy fàttali. Alors balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi ak actualité réew mi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee nag, am na loo xam ne lu am la 3 fan xaw ma 4, maa ngi gis sa tur bari lool ci réseaux sociaux yi, ni nga xam ne peut-être tàmm nañu ko di ko gisee ci réew mi. Daanaka boo waxee sa xalaat ñu daal di lay commencé di la xoqatal, tàmbali di tudd procureur, di tudd sa tur, di ko dendale. Mu mel ne fan yi moom saf nga sàpp ci internet bi de. Gars yi nag nee nañu procureur lu muy xaar si yow.
Yàlla xam na ni amul benn image wala benn live wala benn post boo xam ne nii liir naa ko. Samay post bopp sax liiratuma leen, waxuma la nag di liir post beneen post. Yàlla xam ne ni xawma lu xew.
Xamoo sax lu xew.
Li xew xawma ko, man damay dégg rek ñu di ma tudd. Suñu delloo tuuti ci gannaaw, man awma compte Facebook, awma compte TikTok. WhatsApp laa am comme compte, ndax groupe yi nga xam ne nii dafa am ñu rafet lu ma bokk ci. Beneen réseau social bi nga xam ne nii danaa ci feeñ mooy LinkedIn. Bu weesoo WhatsApp ak LinkedIn, te LinkedIn moo gën di réseau social sax WhatsApp, parce que WhatsApp, c'est plutôt personnel.
Yëfi ku ci nekk la. Ba ngay dugg ci groupe. Donc man, réseau social duma ci feeñ daanaka lu dul ci LinkedIn. Mais damay def benn seede, te seede bi, te ki may dégg mooy sama borom. Waaw, su ma ko bàyyiwul xel. Mag wax nañ ni Yàlla waxuñu sax nga wax mu dégg. Mais boo dee xalaat sax da nga koy tànqal.
Dëgg la.
Xam nga kooku tolluwaayam, comme ni ko mag waxee rek, mooy moom kattanam ak moomeelam kenn xamul fu mu àkk ji. Ba tax na waxuma nga wax, waaye boo xalaatee sax da nga koy tànqal. Ma tàmmu réseau LinkedIn parce que li tax ma tàmmu réseau social LinkedIn, parce que ña ngi fay dajeel daana jàng nañu ba am lu ñu tuddee BTS, brevet de technicien supérieur wala bac plus. Te itam ñuy yëngu lañu, benn ñu yëngu ci seen yëfi bopp wala ñu yëngu ci liggéey yu dañ leen cee woo ndax dañu jàng ba sotal. Ñii sax àgg nañ ba doctorat ba romb ko, nekk ay études postdoctorales, ñii am nañu master, ñii am nañu licence. Ñu ni fii de xëy na kon mën nañ fi waxtaanee, waaye Yàlla xam na ni li ma dégg ni moo xew ba ma defee sama janoo ak Tata Joli Cœur fële ca Yëgle TV.
Yëgle TV, effectivement.
Liñ ma dégg ñu ni moo xew, ay nit di ma téléphoné di ma wax: "Xanaa yëgoo li xew? Mbaa du nangam nangam?" Ma ni leen Yàlla xam ne ni yëguma lu xew. Parce que li tax jéemuma toppatoo sax li ñuy wax ak li ñuy def, dama ci am bind boo xam ne nii fàtte ko xaju fi. Bind bi maa ngi ko am ci LinkedIn fi may yaakaaroon ni ay réseau professionnel la. Foofu laa am bind bi. 3 at maa ngi def immersion, maanaam maa ngi dugg ci réseau LinkedIn. Li tax ma dugg ci réseau bi mooy, waaw, man sama réew li bees li fi feeñ di defee politique ci anam boo xam ne nii kenn mënu ko rafetlu. Waaw, ñooñu di def loolu, mais ñooñu ñan lañu?
Effectivement, loolu moo jara laaj également, jara leeral askan wi également.
Ñii nga xam ne nii ñoom la Yàlla xiir ci ñu dem dugg ci Pastef, nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, ancien premier ministre, nekk ci Diomaye Faye nga xam ne nii moom mooy président de la République. Yàlla dogal bi ñu demee le 24 mars 2024, élection présidentielle, ci taxawaay bu rafet bi ci Conseil constitutionnel am ba mu taxaw. Yàlla dogal ñooña ñooy ñi jiital Diomaye Faye, jiital Ousmane Sonko. Ñu ànd ba nit ñi tàggalikoo ci tàggalikoo boo xam ne nii man Abdoul Aziz awma ci benn taxaw seetlu bu ma ci def lu dul ni lu yoon mayee la président ànd ak jëwriñ bu njëkk ba yàgg mu tàggoog moom, ndax jàpp na ni la mu doon wut ci moom, La mu doon taataan ci moom, pour moom am na ci tegtal bu may na ko mu xool faneen.
Amu ko. Lu ñu yàgg gis la.
Waaw, man ni ñooñu fal ñooñu, ñan lañu? Boo leen bëggee xam, mënoo leen a fekk lu dul fi ñu nekk. Léeg-léeg am xale ni ma mag mu dee ni yow nekk ci réseau social yi. Ma ni ko c'est que yow jafe woon naa ni école ba nga génne, ndax su ma gisee li nga wax ni moom nga ci sa profil. Defoon naa ne école ba nga génne jàngal nañ la ni nit ki mënoo koo xam lu dul nga fekk ko fa mu ne.
Dëgg la.
Waaye dégg naa rek, wala wax nañ ma, wala sama doom nee na ma, te nga bëgg a xam lu xew, loolu du taxawaay ci ku la muy wax daf koy teg fi tubaab waxe ni ñett war na daje ci moom lu jiitu mu wax ko. Tubaab ni loolu mooy démarche scientifique, maanaam mooy démarche moom mooy doxalin boo xam ne nii xeltu moo ko lal, te xeltu bi dafay mucc ayib, parce que keneen ku xeltu comme noonu yéenay bokk jumtuwaay yi ngeen di xeltoo. Ñu ni il faut que ñett daje soo bëggee def xeltu bu sotti. Benn bi mooy nga dem fa nga xam ne nii liy yëngu fa lay yëngoo, muy benn. Soo fa demee nga teg ci sa bët ci li nga xam ne nii ci nga bëgg a wax. Fokk nga teg ci sa bët. Boo ci tegee sa bët ba pare, La ca tukkee mooy li nga xam ne ni du lu la nettali, du loo foog, du loo jàpp ni rek noonu la war a demee, parce que da nga jàpp ni sa xel noonu la war a demee. Nga teg ci sa bët. Donc boo ci tegee sa bët, léegi werante amatu ci. Comme xam nga ni am na, ndax dem nga ca barab ba mu am di linkit. Teg nga ci sa bët ba werante amatul ci ni teg nga ci sa bët, muy loo dégg wala loo teg sa bët. Ñetteel bi nag, sañ nga nag taxaw ni man li ma doon gis, dem naa fa ma ko war a mën a gisee, teg naa ci sama bët. Léegi nag lan la ma sama xel may ci wàllu jàngat, loo xam ne nii sax mën naa àgg ba tënk ko ci benn baat. Mooy lu tubaab tuddee conceptualisation. Gis nga ñett yooyu, tant que dajewul, la ngay wax xeltu lalu ko. Sa bakkan rek moo ko dal ak sa bëgg-bëgg. Tax ma dem dugg ci ñoom, di xëyook ñoom, di yendook ñoom, di fanaanook ñoom 3 at. La ca tukkee ma taataan ko, xam fi may teg sama tànk.
C'est très important.
Foofa Yàlla xam na ni defuma fa lenn lu dul bu amee lu jib ci réew mi, ma bind sama xalaat wax ko. Doon xaar ñooñu ma jàpp ni jàng nañu ba agsi ci yenn barab yi, ba agsi ci yenn li tubaab tudde niveau, yenn tolluwaay yi. Ñooñu su ma àddoo, danañ ma tontu ci anam bi ma àddoo. Mooy anamu dugg naa fa ma war a gis li ma bëgg a gis, teg naa ci sama loxo lu firndewu la. Léegi jàngat bi ma ciy def, jàngatu xeltu lii lay doon. Soo ko bindee rek ñu song la.
Doy na waar.
Xam nga lu tax ñu di la song? Parce que nee na ñu méngoowul ak ñoom li ñu xalaat ak ki ñu jiital topp ci gannaawam lu mu xalaat. Su ko defee saaga yi takkarnaase. Voilà. Léegi nag léeg-léeg ñu am nu ñu waxee, comme ñun du ñu mag, du ñu xaleel, ñu ngi mën nañu digg doom ci lañ toll.
Digg doom bi.
Comme doomi daara lañu. Te li ci yéeme mooy lañ lay wax bu ci weñ daane dalee dee, mais la nga leen di tontu, tontu la bu ca ñagas-ñagas amee wu waroon naag lool ak li nga xam ne ñoom moom lañ la wax. Te bu ca weñ dee dalee dee.
Dëgg la.
Foofu laa def jàngat boobu ba tax ma ni comme fii la loolu mën a amee, fi nga jàpp ni am na ñu jàng ba am BTS, brevet de technicien supérieur, def bac plus. Léeg-léeg nga gis ci des docteurs en sociologie, docteurs en sciences politiques, léeg-léeg nga gis ci ay pharmaciens, ay médecins. Ma ni nag fii lañ war a mën a waxtaane réew mi, mais ba tey du foofu. Ma ni comme foofu la waxtaan dul sottee, rawatina feneen.
Feneen, dëgg la.
Ba tax na kon bi ma waxtaanee ak Tata Joli Cœur fële ca Yegle TV bu Thierno Lo, la ma baat ya fa jib gannaaw bi lañ ma ni yow de yaa ngi mel ni yow yaa xew tey, ndax ñëpp a ngi ci sa der. Waaw, di wax
Am na sax ñu naan dangaa daw.
Di wax ñoom lu ne la ñuy wax.
gis nañ ko ci réseau
Ñoom lu ne la ñuy wax. Sénégal daw dafay xajul. 196 720 kilomètres carrés.
Foo boo dawee fooy jaar?
Te lépp àll la. Ah, foo daw jëm? 198 000 kilomètres carrés yi ci des espace maritime la. Boo dawee ci suuf si ba sonn, géej nga jëm.
Géej nga jëm de.
Mën na la ci bañ a fekk. Kenn dawul dem fenn. Dafa fekk ni ñun dafa am nu ñu jàngale. Te mënuñu doxale lu dul nit ñu mag jàngale. Waaw, mooy lu mën a xew rek, nga xaar ba la ñu teg sa loxo nekk lu wér, loo xam ni mën nga cee sukkandiku, seet yan tànk, yan jéego ngay def jëm ca loola. Loolu rek la. Waaye maa ngi sant Yàlla bi nga ñëwee ànd ak sa équipe bi. Dellu di leen sant, di leen gërëm. Ku ni dama daw, Abdoul Aziz a ngi nii.
Surtout loolu.
Waaw, te Abdoul Aziz mi ngi nii ci fu mu dëkk. Te foofu mu dëkk Tivaouane la.
En tout cas kuy daw de, wax dëgg Yàlla du ne maa ngi nii.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Kuy daw
Maa ngi nii, maa ngi nii 7TV.
Liñ naan waajaa ngi nii, li sàcc bi di bañ.
Waaw, maa ngi nii 7TV.
Alors ñu am fii léegi léegi ci ngoon gi benn information boo xam ne daanaka dafay door a wàcc, muy la décision du Conseil constitutionnel ñeel li nga xam ne mooy recours bi opposition bi dugaloon ci mbirum Assemblée nationale, réintégration Ousmane Sonko ak nañu ko tabaatee def ko président assemblée. Conseil constitutionnel nee na moom daal vraiment taxawaay bii la ci am.
Incompétence la ci àndal.
Waaw.
Loolu naka nga koy jàngatee, décision boobu? Ci loo xam ne lu laal constitution sénégalaise la quand même.
Waaw, boobu benn jàngat rek laa ciy def bu gàtt. Te gis nga ki nga bëgg a def, ki nga bëgg a jàngat li mu jibal, mënuloo koo jàngat lu dul danga koy jàngat ci li nga tàmm gis mu di ko def.
Dëgg la.
Conseil constitutionnel, li mu nu tàmmal, mën naa ni li ko dalee élection présidentielle 2024 ba fii ñu toog, lim nu tàmmal doon loo xam ne nii amul kenn ku ko rafetluwul ci réew mi, ndax méngoog naag lii li seen loi organique maye ci wàllu toogaay. Fatoumata, bi nga xamee ni député bi Pastef di Amadou Ba numéro 2, di ku xam-xamam ñi mu àndal jàpp ni màcc na ci wàllu politique, ni politiste la, juriste la, di politiste boole bo dolli ci. Ñi mu àndal jàpp ni xam-xam màcc na ci yoon, comme moom mooy ki leen mën a jàppale ci pénc ndawu réew ma pour ñu tëgg loi, ndax buñ ko tëggee li ci xam-xamam màcc dana tax loola mucc ayib, ba bu amee ñu ko diingat ba mu jaral leen, ndax ay député lañ comme moom, yóbbu ko ci Conseil constitutionnel, dana ci génn, ndax li mu def xam na ko. Ma ci joxe rek benn. Benn bi ma ciy joxe mooy bii, mooy bi nga xamee ni Amadou Ba numéro 2, ci bëgg-bëggu groupe parlementaire bi mu bokk di Pastef, dañu def li ñu tuddee interprétation de la loi d'amnistie. Ni ñoom loi d'amnistie bi nga xam ne nii assemblée bi ñu nekk moo ko wote, ñoom dàquñu ko, waaye dañ ko bëgg a jàngate neneen.
Neneen waay.
Kooku mooy interpréter loi d'amnistie. Damay laaj Sénégalais yi ñuy déglu, ba laajaale ko sept sages yi nga xam ne ñi ngi ci Conseil constitutionnel. Ba Amadou Ba numéro 2 àndeek ñi mu bokkal groupe parlementaire ba ñu tëgg loi interprétative, maanaam bu jàng beneen jàngat bu waroog la nekk ca loi d'amnistie bi nga xam ne nii penc ndaw réew mu ñu nekk moo ko wote. Li muy nekk nekk loi interprétative, ba ko Conseil constitutionnel saytoo, togg ko, seet ko, ndax seen xam-xam moo màcc ci wàll bi, dañu jël loi bi delloo leen ko, ni leen méngoowul ak constitution.
Constitution bi waaye.
Jàpp naa ni décision bi Conseil constitutionnel jël méngoog naag li nga xam ne nii moom la maître Doudou Ndoye wax bërki démb, le 18 juin.
Lu mu wax?
Ba mu demee ITV, sa naataango journaliste as kii nu mu tuddati, Alassane Samba Diop, invité ko, laaj ko ki ñu réintégré ba tabb ko président Assemblée nationale, kooku loo xam ci loolu ni moo war a nekk taxawaayu Conseil constitutionnel. Am na nu mu waxee, na mu waxee moom fi mu daanoo mooy dana ko jaaxal Conseil constitutionnel addu ci. Ma ni ko jaaxal googu, ma bind benn texte, envoyé ko site d'information sur le Sénégal bu tudd portail d'information sur le Sénégal bu tudd Sénéplus. Ma ni ko maandu googu nga bëgg a maanduloo Conseil constitutionnel ci wàllu wi méngoowul ak ni Conseil constitutionnel taxawee, parce que yow maandu gi da nga wax ni comme Assemblée nationale ñoom ñoo saytul seen bopp, ñoo xalaatal seen bopp règlement intérieur bi nga xam ne nii ñoom ci lañ wékku, nañ ko xalaate moo leen may ñu dellu ñu tabb Ousmane Sonko Ni député, installé ko comme député ba pare, def ko président Assemblée nationale.
président.
Ñoom du kii bi moo leen ko may, du règlement intérieur bi moo leen ko may, du constitution bi nga xam ne nii rek moo féete kaw loi organique bi nga xam ne nii mooy toogu règlement intérieur bi, féete kaw beneen loi di constitution bi.
Mayul Conseil constitutionnel mu màndu ci wàllu wi. Li ko firndeel mooy bërki démb bi penc ndawu réew mi defee taxaw seetlu ci loi d'amnistie ba ni moom nii laa ko déggee, te noonu ma ko déggee moo ma may ma tëgg benn loi, am ñu ko diingat yóbbu joytu ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel, donte Assemblée nationale dafa def taxaw seetlu ci loi bu mu tëggal boppam, teewul ndax comme méngoowul ak constitution bi mu dàq ko. La mu def loola ca loi d'amnistie, li ma jaaxal mooy defu ko ci mbir mi, ndax mbir mi Assemblée nationale ba xalaatoon ni loi d'amnistie nii la ko xalaate, yóbbu ko Conseil constitutionnel ñu dàq ko. Moom moo dellu si ni man sama règlement intérieur nii laa ko xalaate, nam ko xalaatee waroo constitution bi, waroo tradition bi. Ca pencu ndawu réew mi mu ni bi yoon def ci maandu, loolu xel mënu ko nangu.
Xel mënu ko nangu effectivement.
Waaye nag dafa am lu xew.
Lu
Li xew mooy, pour ñi xamul ni waxu mbañeel lay wax. Conseil constitutionnel, jamono boo xamee ni jël na dogal, dogal boobu nit amatul lum ci wax.
Déedéet.
Boo gisee ma fa def fàttali bi ma fàttali, mooy Doudou Ndoye di avocat bu mag dafa àddu ci mbir mi ni dana ko jaaxal Conseil constitutionnel dugg ci mbir mi. Ma ni ko jaaxal googu Conseil constitutionnel jaaxal la ci dugg ci mbir moomu. Damay laaj, bi Conseil constitutionnel duggee ci na Assemblée nationale xalaate loi d'amnistie, interprété ko te loi am la, lu tax booba addu Te nga addu ci bii?
Addu woo.
Rax ci dolli, addu bi nga addu ci bii mbetteel la, parce que kenn xaaru la woon. Te ci biir waxtaanam sax nee na man nag nekkaluma fi kenn, parce que man sori naa sax yii. Ñu ni man loolu boobu wax jaru ko woon. Comme wax na xalaatam, Nekkaluma fi kenn.
Précision bi.
Kan moo leen ni da nga fi nekkal kenn? Comme nag Conseil constitutionnel jël na dogal, Conseil constitutionnel bu xasee ba jël dogal, dogal boobu dafa féete ñépp kaw.
Jeex na. Léegi kon est-ce à dire que ni Ousmane Sonko président Assemblée nationale, loolu kenn amatul benn voie de recours boo xam ne mën nga ko cee dugal?
Comme Conseil constitutionnel moom rek moo ko mënoon a dinga te mandu na ci. Il faut que ñu ci des ñëpp mandu ci.
Et président de la République dans tout ça?
Waaw, président de la République, Assemblée nationale ñoom ñooy tabb seen président.
Dëgg la.
Waaw, Assemblée nationale, boo demee ba nga xam ni installé nañu député yépp, Assemblée nationale ci seen wàllu bopp, ñoom député yi ñooy tànn seen président. Bu ñu ko tànnee, ndax député la door a nekk président Assemblée nationale, président moom amu ci beneen xalaat bu dul rafetlu ko, xam kan la amal affaire bis ni ki tey ci pénc ndawu réew ma, ci yorin bi nga xam ne nii moom la bëgg a yore réew.
D'accord. Alors ñu bari ñu ngi inquiété wu par rapport ak li nga xamante ne moom mooy sortie bi Ousmane Sonko def démb ci RFI. Je pense que déglu nga ko Détail par détail, dégg nga lim ci wax également, rawatina mbirum dette cachée bi.
Déglu naa ko.
Ñu bari jàpp nañu ne il doit être poursuivi parce que dafa wax loo xam ne dafa yóbbu réew mi ci niveau boo xam ne niveau bu compliqué la déjà ci kanamu internationaux yi, rawatina les institutions financières yi nga xamante ne daanaka yu mel ni FMI ak yeneen yi yu mel ni moom nga xam ne ñooy les facilitateurs pour Sénégal peut-être bu soxlaa bor mu am ko wala yu ni mel. Yooyu yëpp deru Sénégal dafa yàqu. Intérieurement ci biir réew mi également, suñu économie sooxe na bu baax a baax, te loolu lépp mun nañu jàpp ne le 26 septembre 2024 la juddu ci mbirum dette cachée. Donc lii mu waxaat démb ni moom ba muy wax, il n'avait pas tous les leviers. Non seulement il n'avait pas tous les leviers, mais également da doon wax en tant que chef de parti. Ñu bañ a fàtte également ni simple premier ministre la woon. Naka nga jàngatee situation boobu mu ñu dugal actuellement?
Xam nga, daf may delloo si ci li nga ma njëkk a laaj. Danaa tontu sa laaj, sa laaj am na solo lool. Mais danaa dellu si ci lu gàtt ci li nga ma njëkk a laaj ni ma coow li.
Coow lu bari li.
Fan yi damay dellu si ci lu gàtt rek ci wax ji. Xam nga, bi may nuyoonte yow, maa ngi la wax ni doomu Kaolack bu fekk si doomu Tiwaawan ngëneel la. Nga yokk ci sax loo xam ne nii ku ñu yar Ko ci yokk doon doomi daara comme ni ma doone doomu daara. Moo ci yokk loolu mooy et ñoo bokk salaatul faatih. Doomu daara dafa am man, dafa am ñaar yu ne ci man yoo xam ne nii wuti xam-xam moo dogal Yàlla daje ñaar yooyu daje ci man. Bi ma amee 7 ans la ma sama baay dugal l'école. Du ma fàtte mukk sama turu instituteur bi ma jàngal république mooy lan ak luy réew ak fu ku dëkk ci réew war a féete réew, di Amadou Ly. Moo doon sama instituteur, mi ngi mujjee liggéeyee USAID. Amadou Ly, dama koy jooy ba léegi. Te sama instituteur la woon 1964 si moo ma jàngal république. Li ma dab mooy dama dem jàng ca nasaraan yi xam-xam ci wàllu politique. D'abord jàng ci nasaraan yi wàllu ingénieur ba nekk ingénieur, jóge fa dem def science de l'environnement troisième cycle ba nekk environnementaliste. Ni doyul, comme yëngu-yëngu politique yi bari na te léeg-léeg ma àddu ci, naa dem defi science politique pour su ma ci àddoo ñu ni muy kii li muy àddu fan la ko jànge. Ma dem def science politique. Donc ñetti raaya yooyu ci mbaaxu Yàlla daje na ci man. Bu ci nekk nag ma am ci spécialisation. Bi loolu wéyee, ma dellu si ci dëkk bi fii di Tivaouane gi ma dëkk, juddoo fi, jànge fi, def fi daara ak lépp, samp fi kër ak lépp. Ma dellu si fi ni waaw, man la ma demoon jàng ko bitim réew ca nasaraan ya, te ba may dem ma bàyyi daara sama gannaaw. Léegi jot na la ma jukkee ca nasaraan ya ma méngale ko la ma wonoon gannaaw te mu ne fi. Loolu moo ma dugal ci def taxaw seetlu ci waxi mag ñi. Waxi mag ñi la ma ca def taxaw seetlu, ma méngale kook la ma jële ca nasaraan ba, rawatina ci wàllu politique ak environnement, yorinu doomu ak yorinu réew. Ba ma leen méngalee, gis ni ndekete mënoon naa toog sax Tiwaawan bañ a dee, bañ a dem jéggaani xam-xam ca nasaraan ba, ndax ndekete fekk na nasaraan bi fii la tibbee. Te pour nga xam ko ni nasaraan bi fii la tibbee, amul dara luy jib fii ci xadara bi ak xadara ba nekk Touba, xadara ba nekk Léona Niassène Kër Baay, ak xadara ba nekk Canaba, xadara bi nekk fii ci Ndiassane, ba nekk su fële ci sunu kër Maam Limaamu. Liy jib ci xadara yooyu yëpp, soo ko toppee ba mu am jeexital, alxuraan la. Kon tubaab bi tibbewul fenn mu fudul fi ñëpp tibbe di alxuraan, waaye kañaanam ak ñàkk ngëmam te dara waralu ko lu dul rëy moo tax du tudd alxuraan. Ma def méngale bi, bi ma defee méngale bi nag moo tax léeg-léeg ma xuus ci wàll wi. Boo xuusee ci wàll wi ba Yàlla won la mag bu la orienté wala ay mag yu la orienté, man mën naa ne ñetti mag ñoo may orienté. Gannaaw sama baay, sama baay dama koy teg de côté ndax kenn jiituwuma ci moom. Gannaaw Yàlla, su ma tegee sama baay de côté, ndax ku ràcc jëmale sa kanam, sa kanam dël. Ñett dañu jiitu ci man ci wàllu yar ak teggin, muy Cheikh Mouhamadul Mansour borom daara yi bu Cheikh Al Khalifa, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu Cheikh Al Khalifa, ak kiñ ma tuddee di Abdoul Aziz Al Amin bu Cheikh Al Khalifa. Ñooñu ñoo jiitu ci man. Ma jàngi ñëw won leen samay raaya ba ma defee pétrochimie Roumanie ba ñibbisi nekk ingénieur. Sam papa, ma ànd ak moom ñu dem ci Serigne Mansour borom daara ji, ma di ko wan sama diplôme ak cachet bi nekk derrière le diplôme, di cachet ministère des Affaires étrangères de la République socialiste de Roumanie, pour wane ni c'est un diplôme international.
International.
Ba ma ko wanee Serigne Mansour si borom daara ji, yal na Yàlla teral nu ko, dafa xool diplôme bi si ci biir ak ci biti yépp, yëkkati boppam xool ma ni ma: "Diplôme bi neex na ma, mais li ma gën a neex mooy Abdoul Aziz bi demoon soppeekuwul, moo dellu si." Loolu bokk na ci lu ñu ñaax ci waaw ñoom jot na ñun li ñu Yàlla baaxee muy dund te ñu nekkandi ci, ñu jéem a seet Mag ñi lañu wax te tubaab bi tubbiwu lu dul ci ñoom, naka lañ ko mën a boole ci suñu waxtaan. Li ma wax koroog le samedi dernier fële ca Yegle TV, journaliste posé ma question di Tata Joli Cœur, mooy ñaari dund moo am. Dund bi ñu Muhammad jële, bu fekkee ni yow taalibi Muhammad nga, di dund mbaam àll, ak dund bi nga xam ne nii bu la fa la Muhammad jële, ci dund boobu la lay yóbbu. Loolu laa wax. Mais loolu alxuraan la. Gannaaw bi ma sukkandikoo ci lu ñu jëlee ci Muhammad, bi ñu jëlee ci dund googu indi ñu ci beneen dund, parce que moo méngoog li Yàlla namm ci jaam bi mu ko gënal ci jaam yi mu sàkk. Loolu alxuraan la. Sunu borom moo wax ci kitaabam bu tedd bi: inna ankara al aswaati la sawtul xamiiri law kaanu yaxlamuun. Inna ankara al aswaati la sawtul xamiiri. Yàlla moo wax ci kitaabam bu tedd bi, léebal ko nit ñi ni leen ŋaaxu mbaam moom laa gën a mën a dee supporter ci loo gis. Yàllaa ko wax. Ñi jàngul alxuraan tey di ay Yàlla di seen borom ni waaw, ñun dañu jaaxle. Ñu ni ko lu leen jaaxal? Mu ni Yàlla moo sàkk mbaam, may ko ay ŋaax, ba pare wëlbatiku ni ŋaaxu mbaam moom la mën a dee supporter, te mu wóor ñu ni ŋaaxu mbaam moo ko may mbaam. Waaw, lu waral loolu?
Doy na waar de.
Ba mu waxee lu waral loolu, ñun am mag mu ci ton ni lenn rek moo waral Yàlla wax loolu, parce que boobu ñëpp jaaxle nañu ci aaya bi: inna ankaral aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaxlamuun. Maanaam nga diingat loo xam ne ni la mu yor yàq ko jox. Mag mi ni li Yàlla bëgg a wax moom ngeen déggul, parce que da ngeen ko bëgg a atte ci liñ tuddee mantiq di logique, te da ngeen ko war a atte ci liñ tuddee fitra di raison. Mu ni sax ñi atte lu ne ci logique toujours dañuy dóor seen loxo ci ëkk, te ci ndax ci fitra lañ ko war a delloo. Mu wax ni li suñu boroom bëgg a wax foofu leen rek la, mooy li tax mënul supporter ŋaaxu mbaam, parce que wóor na ko ni moom borom bi sàkk mbaam, ni ŋaaxu mbaam toll, njëriñu mbaam toll ni. Dafay baax boo rëyee làmmiñ, sa njëriñ ëpp sa làmmiñ. Looloo tax sunu borom jippi ŋaaxu mbaam, parce que xam na ni li ngaax mi rëy rëy rëy, njëriñ la toll wu ni. Gis nga tey bu la Yàlla nattu woon, Fatoumata, nga am say bagage bëgg ko yenuloo mbaam pour mu jëlal la ko dëkk sàngam, yóbbul la ko dëkk sàngam sax bari na, waaye mu jëlal la ko quartier bi, yóbbul la ko quartier bële. Giñal naa leen ni lu mbaam mi daj ci yóbbul la charge boobu, di nga ko daj yow mi ko yan charge bi door a àgg, ndax fu ne dana fa jàdd, taxaw bu ne dana ko taxaw, su séenee oto di ñëw mu dem kar oto ba, lu ne dana ko def, parce que fasul yéene li nga ko yan mu yóbbul la ko fi nga bëgg mu yóbbul la ko. Kon ŋaax yi njariñ li tolluwu ci.
Tolluwu ci waaye.
Xam nga loolu waxu sunu borom la. Te boo gisee mu léeb ko mooy wàññi leen seeni wax tey wax ndànk.
Wax tuuti, jëf lu bari.
Te jëf lu bari. Comme ñoom ñoo ko déggul. Dafa am lu tubaab wax ni mooy pédagogie. Pédagogie mooy li nga bëgg ki nga yàgg a waxal te mu tëx gumba lu. Léeg-léeg da ngay wax ca kaw mu door la dégg. Defuma leen dul wax ca kaw pour ñu ma dégg, ñu dégg ma. Ñu ne man nag lu tax ma wax ca kaw? Comme yow may ñu la woon sax soo waxee ndànk ci linkit gi ñu bokk ak yow, may ñu la sax nga wax ndànk. Ñuy werante ba nga daan ñu wala nga ñàkk ñoo daan. Waaye am na lu ma Yàlla defal, mooy bu ñu ñëwee dañ may songandoo, nekk lim bu takku. Su ko defee comme man tayeelu ma, ndax dama yàgg ci daara, Sëriñ Mansour yàgg maa yóbbu ci toolu gerteem, ma di fa fanaan 15 fan pour ñu ji tool ba, ndax yaatuwaay ba macha Allah. Kon tayeelu ma. Su ko defee man dama leen di topp benn par benn ba mujj gi damay gis ni ñoom ñëppay daw.
Dañuy bàyyi.
Waaw, yow màggat nga, ñi nga xam ne nii say doom lañu, yaa leen ëpp kartan ci li nga xam ne moom nga séq ak ñoom. Comme foofa lañ ma ko mayul woon, mais duñ ma ko may fii. Moo tax lépp lu ma dégg ni moom lañ wax, Bettu ma, parce que dama ko dund 3 at ak ñoom. Te ñi ma ànd dund kook ñoom 3 at, ay nit lañu, ay góor ak jigéen yoo xam ne nii jàppoon naa ni li ñu wax ni moom mooy seen yitte ba ci la ñuy liggéey wala seen xam-xam màcc ci ba ñu ciy daan seen doole. May na leen loo mën a indi ñu mën ci séq yoo waxtaan ba ba muy féete boor. Léeg-léeg am ku ma yey, waaye ay benn benn lay doon yoo xam ne nii suñ ma yeyee dama leen di ñaax ci waaw nii la, lii moo tax débat démocratique di am ci réew moo xam ni démocratie la. Ñi nga xam ni yeyuma leen, waaye ñoom ñoo rocceekul seen bopp, damay def dabaatal ci ñoom. Dabaatal bi may def ci ñoom mooy fexe ba indiwaat leen, waaye fa may jeexaleek ñoom mooy góor-góorlu leen. Te su ngeen góor-góorlu ngeen fexe ba bëggal seeni ñaari waajur bala ngeen a bëggal kenn. Li tax ma wax loolu, foofu lay jeexale. Dafa am mag mu baax bu nekkoon fii ci Tivaouane. Mag mu baax moomu nekkoon fii ci Tivaouane, kenn du moom. Mooy Alaaji Habib bu Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu.
Macha Allah.
Alaaji Habib bu Cheikh Seydil Hadj Malick, Yàlla daf ma may ci moom loo xam ne nii sañ naa toog ak turandoom bi nga xam ne nii bàyyi moo ko ko tuddee, di Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh, di Habib Sy, Alaaji Habib Sy bi ngeen di dégg léeg-léeg ngeen seen ko ci télévision yi muy wax. Alaaji Habib Sy boobu nga xam ne nii Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh mooy baayam. Baayam boobu mi ngi ko tuddee Alaaji Habib bu Cheikh Seydil Hadj Malick. Maag Alaaji Habib bu Cheikh Seydil Hadj Malick jataay boo xam ne nii fële ca këram nga nekk Malick Sy ca Dakar. Boobu sama baay dama jàngi ba ñëw indi samay lijaase, sama diplôme d'ingénieur, di wër liggéey mu tamatic. Waaw, comme ni liggéey jafe rek ci réew mi di Sénégal. Waaw, ku ci Sénégal tane ci Sénégal mooy gën a yomb Sénégal tane la ci wàllu xëyu xale yi.
Wallaay.
Ma dem seeti ko, ndax sama baay xam naa dafa waxtaan ak moom, parce que waxuma lu mu waxtaan ak moom, mais dafa xam naa waxtaan ak moom ba ni ko Abdoul Aziz dana fi ñëw seet si la, ziyaare si la. Mu ni ko bismillah, danaa ko dalal bu ñëwee. Daal di jàpp bis ba bis bu ñëwee, ma dem Dakar fekki Alaaji Habib bu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu recevoir ma ci salon, ma nuyoon teeg moom, jàmm santeeg moom. Maa ngi ko fekk ak kurusam. Mag du ko gën a tedd, macha Allah. Maa ngi ko fekk ak kurusam. Ba mu defee yi muy def ba noppi, mu waxtaan ak man waxtaan bu gàtt. Bi waxtaan bi jeexee, mu ni ma tàllalal sa loxo. Ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma. Bi ma ñaanalee, ma jóg. Lu jiitu ma won ko gannaaw pour jawal ca bunt ba pour génn kër gi, suñuy bët daje. Mu ni ma: Abdoul Aziz. Ma ni ko naam. Mu ni ma: na nga toppatoo sa baay.
Ndeysaan.
Dama doon xaar su ma ñëwee mu ni ma boole naa la ak société sàngam, directeur sàngam, af nu mu tuddati, société de raffinage, parce que pétrochimie laa def. Ingénieur pétrolier lié moom laa doon. Ba defee ni woon comme sama baay waxtaan ak moom ci wàllu boobu, ci wàllu xëy, lu bon bon dana waxtaan ak man ci wàll bi. Waaye def ma ni tàllalal sa loxo. Gannaaw ba ñu jàmm sante ak waxtaan waxtaan bu gàtt. Mu ni ma tàllalal sa loxo, ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma. Bi ma jógee, lu jiitu ma won ko gannaaw, mu ni ma: Abdoul Aziz. Ma ni ko naam. Mu ni ma na nga toppatoo sa baay. Fatoumata, ba ma Alaaji Habib waxee Abdoul Aziz, lu jiitu ma génn dellu si Tiwaawan, na nga toppatoo sa baay, ba ni ma gungee sama baay ci këram gu mujj fii ci Baqiya, soriwul fii. Amul benn bëccëg, benn semaine, benn weer ak benn at ak benn tolluwaay bu sama baay toll, rawatina muy ñaari yoon yi ma tàggu dem Màkka, te Yàlla mayu ma lu duum lu may teg ci loxoom. Moo tax suba la, moo xam bëccëg la, moo xam bis la, moo xam semaine la, moo xam weer la, ba na ma wasloo àq ci kër gi mu mujjee du dëkk.
Macha Allah.
Nekk faak njabootam gu ndaw ba ni mu mujjee boromam. Ma jàpp ni kon Alaaji Habib ba ma ne na nga toppatoo sa baay, am na lu jiitu na nga toppatoo sa baay, ñaan gu ma ñaanal gu ma dul ñàkke Lu ma jox sama baay. Te comme ñaanal na ma ñaan gu ma dul ñàkkeeti lu ma jox sama baay, mu ni ma nag léegi dañuy signer contrat. Contrat bi mooy saa yoo ci jotee nga toppatoo sa baay.
Ndeysaan, macha Allah.
Donc loolu soo gisee ma wax histoire boobu, dama bëgg a wax ni xale yi may dajeel ci LinkedIn, ñi ci ñenn ñi nekk ci Pastef, yenn ñi nekk ci yeneen parti, ak ñi nga xam ne nii wax nañ ni de bërki démb ba léegi ci sama der la ñu nekk. Mais ñooñu bu ñu wëlbatikoo di woo procureur daf may jaaxal. Xam nga lu tax? Parce que ñoom fayul nañu seen bopp ba noppi.
Waaw, ñoom de.
Ñoom su fekkoon ni dañ ni pat.
Ñoom de dañoo xarañ ci fayu.
Bu fekkoon ni dañ ni pat, ah, bind seen plainte, jooytu ko, waaw, ñu ni nit mën na ko dégg. Waaye ki nga xam ne nii fayul na boppam ba pare, te fayul sa bopp xewul ci réew mi, kooku dama dul da damay laaj ndax war naa yaakaarati gis leneen. Waaye du tee ñun wàccoo gi ñu war a wàccoog suñu yoonu réew, ba tax na jamono boo xamee ni suñu yoonu réew woo nañ ñu ak ci lu ñu mën a woo, mu neex mu naqari, danañ dem wuy ji ko ci anam boo xam ne nii mooy anam bi gën a rafet. Su amee kenn ni dafa daw wala dafa làqatu wala kenn gisu ko wala dafay yeex pour ñu fàtte, maa ngi.
Loolu de leer na, ma waxaat ko, nee na moo ngi nii, bàyyi leen caaxaan yi, caaxaan faaxe. Gis naa également ku benn mbir moo xam ne dafa am similitude ak sa bos, mooy peut-être maître Moussa Bocar Thiam. Moom itam ñu ngi koy génnee loo xam ne mandat d'arrêt international, alors que moom ci boppam nee na yëgul mandat d'arrêt, ay avocat am yëguñu mandat d'arrêt, saisiruñ leen, woowuñu leen pour jox leen convocation, quelle que soit la nature de cette convocation. Loolu tamit également lu muy nirool ci réew mi? Réew mi dafa mel ne manipulation gi tam mu ngi tàmbali di jël terrain bu baax a baax sax.
Dossier boobu, comme man xawma ko, duma ci mën a sori. Damay rafetlu rek lu benn journaliste di sa naataango nekk Soleil, di Sidi Diop. Maa ngi profiter pour nuyu Sidi Diop bu journaliste bu journal Le Soleil.
Soleil, Sidi, ñoo ngi lay nuyu.
Di bindkat. Waaw, di chroniqueur, éditorialiste bu mucc ayib. Te itam dama la koy jox comme référence. Sidi, li yéeme ci moom mooy Sidi liggéeyam du ci boole coow.
Ndeysaan.
Te itam saa yu Sidi bindee ba pare, nga xam ne am na ko bind.
Macha Allah.
Te biir mbind mi, Sidi du ci dugal benn parparloo, li mën a nekk rek lay wax.
Da koy équilibré.
Dama lire benn chronique bu mu defoon. Seni Plus publié waat ko. Muy wax ci diggante ñi convoqué ministre Bocar Thiam ak Bocar Thiam. La mu wax ca article bi def ni moom day bu doon sagoom, l'ancien ministre Bocar Thiam dem wuy ji yoon bi ko woo. Man loolu nga xam ne ni moom la Sidi Diop bindoon ci chronique boobu, man itam loolu laa rafet.
Koy waxaat.
Gis nga, nga def dara wala nga ñàkk a def dara, bu la woo rek wuy ji.
Da nga war a wuy ji waay.
Soo gisee ma def ci wàllu pour bëgg ñu dégg ma, ma ni yonent bee ñu jëlee ci dundu mbaam àll indi ñu ci dundu citoyen. Ka ko bind ba def ci ay téere yu mucc ayib ba ñépp ni wàll wi daal amul ku ko sut ci àddina, di Jean-Jacques Rousseau. Di philosophe, ñu tudde ko philosophe contractualiste. Philosophe contractualiste yi mooy philosophe yoo xam ne nii dañuy def taxaw seetlu, gëstu bu xóot pour baaxee nit ñi lan mooy contrat. Ba ci contrat social bi nga xam ne nii état daf ko war a séq ak askan bi nga xam ne nii moom moo nekk ca bopp ba. Kon Jean-Jacques Rousseau boobu philosophe contractualiste la. Waaye contrat social bi mu woote ba ni nañu jóge ci vie sauvage dem ci vie civile, dund mbaam àll dem ci dundu citoyen, jëlewu ko lu dul ci li nga xam ne ni moom la Muhammad indi pour jële nit ñi ca lam leen fekk, indi leen ci li nga xam ne ni moom la Yàlla namm ñu dunde noonu. Kon Jean-Jacques Rousseau tibbewul fenn fu dul ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi jiitu. Am na benn bindkat bu mag bu ñuy wax Lamartine, am na lu mu ci wax ci kitab boobu di Alxuraan.
Lam ca wax def ni moom Lamartine di bindkat bu mag, def tagg bu mu tagg Muhammad ba yaayam ni ko yaa ngi saalit, parce que catholique la, yaayam di catholique. Waaye mu tagg Muhammad nu ko kenn taggul ba yaayam ni ko yaa ngi saalit. Lamartine ni yaay ji saalituma, damay wax dëgg. Lamartine boobu moo ni ci alxuraan la gis téere boo xam ne ni aaya boo ci jël wala daggitu aaya boo ci jël mën na nekk constitution pour une nation.
Une nation.
Dama la ci jox benn aaya rek. Ñii won gannaaw seen réew di tukki, Yàlla dafa wax ak ñoom. La mu wax ak ñoom mooy: wa man ajir fi sabilillahi yajid fi lardi muraaxaman kasiran wasa. Yéen ñi won gannaaw seen réew di wuti koom faneen fudul seen réew, ndax suuf si maa ko moom. Muhammad wax ni suuf si yépp làpp na pour moom. Moo tax nañu suul nit Touba, nañ ko suul Tiwaawan, wala nañ ko suul Yoof ak faneen. Fu ñu ko suul, yonent bi nee na suuf sépp làpp na pour moom. Waaw, Muhammad ko wax, nee na suuf yépp làpp na pour moom. Ba tax na foo suul nit, sunu boroom jëflanteeg moom. Loolu maa ngi perdre sax Sama fil.
sa fil bi.
Mooy li nga xam ne nii, waaw, li Lamartine waxoon. Lamartine dafa wax ni ci alxuraan la gis aaya boo ci jukki mën na nekk constitution pour réew. Ma jukki ci benn: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muraaxaman kasiran wasa. Yàlla wax ak ñii tukki di wuti koom faneen, nee na maa leen di gunge, maay nooyal seen yoon, te ku ci bakkanam rot, man Yàlla maay ki lay teeru teral la. Gis nga boobu aaya mat na constitution pour bépp nation. Pourquoi? Parce que li sonal jamono mooy yow sénégalais nga war a, mais amuloo droit teg sa tànk Amérique pour supporter sa équipe. Sunu capitaine d'équipe jooytu na ko.
Jooytu na ko.
Wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fi lardi, dàq na loolu. Kon foofu mooy tibbukaay bi. Falaa dem tibbe inna ankaral aswaati la sawtul xamiri law kaanu yaxlamuun. Te itam boo dee waxtaan ak nit ba tudd Muhammad, te kër goo dem ci Sénégal fekk fa Muhammad, war na warmaal ki nga tudd ci biir wax ji.
Dëgg la.
Ni kat kii Muhammad lay xeexal. Comme Muhammad lay xeexal, te man sama biir kër boo fa demee da nga fa fekk Aïcha, fekk fa Muhammad, fekk fa Fatoumata. Muhammad bi mu tudd ci ay waxam dana tax man itam ma tontu ko ci dañu bëgg nga dellu si ci anam boo xam ne nii gën na xumbewul comme noonu nga ci duggee.
D'accord.
Loolu moo doon ci li ma jàpp taxawaay bi nga xam ne nii mooy taxawaay bu rafet. Waaye loolu lépp bu ñu ko waxee ba noppi, ñoom am na loo xam ne ni dama leen di ñaan ñu bàyyi ko su mënee nekk. Mooy ñoom lu ñu naqarlu wala ñuy fay li ñu jàppee ay saaga ba di ci boole lu ci bokkul, di dëkkal nit ki foo xam ne nii wóor la ni mënu dëkku fa. Man Fatoumata mënuma koo xam ci maa ngi koy séen ci télévision bi rek, léeg-léeg ma dégg ko mu wax, mënuma cee xam Fatoumata. Fatoumata lu bon bon pour ma ni xam naa ko, lu bon bon war naa war a mën a yendoog moom ci benn kër ba jant so. Ma ni kat na ma ko gisee mu taxawee, njott naa ni diw mooy Fatoumata, donte du tee nga xam ko. Waaye gën a xam nit boppam, moom la tubaab tuddee diversion. Loolu moom la waa Pastef di def, moom la seen patron di def. Gën a xam nit ñi seen bopp.
Ça c'est vrai.
Boo waxee ñu am fuñ la dëkkal. Loolu dama bëgg ñoom ñu won ko gannaaw. Lan la ñuy wax salaamaaleykum mooy xam-xam. Mbete ñu la tàggatee ba noppi bala ngaa dugg ci politique. Te ñi la war a tàggat mooy ñi soxla sa kaddu. Waaye soxla kaddu doomi jàmbur, juruloo ko, doon ndijaayam. Mbokkam nga ndax yéen a bokk réew, waaye sorante ngeen. Nga ni ko cas ci biir famille am, ni ko cas ci biir këram, tàggale kook jëkkëram pour mu militer ci sa parti, ba su dellusee ci kër gi ku contre la mu nekk mu attana reyanteeg yow. Loo def ca moom ba mu attana reyanteeg yow? Te li mu am yëpp ma ngi ko am ci kër googu mu jógee ñëw fekk si la rek ci wàllu politique. Naka ngeen di def ba ànd ba defar réew mi? Xam nga loolu lu yéeme la.
Doy na waar en tout cas.
Waaw, loolu nee na ñoom bu leen ko kenn wax, ñun nag duñu ko noppi di leen ko wax.
Te bu fekkee dafa am lu leen metti, man loolu laa xalaat. Mooy.
Waaw, ñoom lan moo leen war a metti?
Li leen metti mooy ñoom daal seen patron bi, il faut que man mu doy ma. Waaye man seen patron bi, su ngeen bëggee mu doy ma, yéen am leen fayda gu dey ni ko kii ñu waxtaanal ci Linkit te mënuñ ci moom dara, ñun ñooy mujj daw. Kii soo bëggee mën ak moom, il faut que nga doxale li mu wax ni rafetlu na ni noonu la njiit war a doxale. Ndax ba mu ko waxee, donte neewuñu ko waaw, parce que duñ ko wax waaw parce que àndul ak yow, teewul ñu xam ni li mu wax dëgg la. Waaw, boo dee ànd ak nit nga yéene ko jàmm, mu yéene la jàmm, doo ko wax dëgg.
Ah kay.
Waaye wax dëgg ci kaw sutura. Am na instance yoo xam ne nii koo fa wax dëgg mu nangu ko, taataan ko. Ku nanguwul nga wax ko dëgg nag, bee boo nga gaaw ko bàyyi, te itam nga dem ànd ak ki nga xam ne nii moo jar a àndal. Muy sa borom kër soo dee jigéen, wala boo dee góor muy sa soxna, boo dee góor say ñaari waajur, rawatina buñ di dund. Moo tax man ñaare bu ñu ma saagaa ba ma tooy xepp la may mujjeek ñoom bala ñoo daw, parce que ci daw lañ jëm, parce que mënuñu dékku samay coup de pied.
Moo tax ñu boole la ak procureur.
Voilà, su ko defee ñoom dañuy mujj daw, comme dañuy mujj daw. Waaw, su ko defee man comme bloqué wuñ ma te ñu ngi fi ba léegi, mooy yónnee leen rek na ngeen góorgóorlu te bàyyi xel seen ñaari waajur. Soo defee ñu ne xoolal góor gi fa mu ñu jëlee di ñu indi ci góorgóorlu leen. Waaw, danañ góorgóorlu. Ma ne kon baax na.
Dafa mel ne dégg nañ la nag. Ayca, ñu wax tuuti ci économie. Gis nañu rapport d'exécution premier trimestre bu 2026 bi génn na démb. Gis nga li nga xamante ne daanaka moom la ñu ci nemmeeku, muy ne toujours investissement day takkatémbe ci réew mi. Da ngay gis ne ay 3 % lañ ci am, alors que peut-être ci yeneeni mbir koppar gaa ngay sotteeku. Plan de redressement économique bi et social bi nga xam ne suñu ex premier ministre moo ko fi indi woon itam, ñu doon espérer 5600 et poussière ci ay milliards yoo xam ne suñu ay koppar lay doon diggante 2025 jàpp 2027. Mu mel ne fi mu toll nii 50 milliards képp lañ ci récolté ci benn année bi nga xamante ne def nañ ko.
Ci wàllu
Si wàllu si ñu ngi ko jëlee ci taxe yi nga xam ne ñu ngi koy def, li nga xamante ne moom mooy téléphone bi ak taxation yi en tout cas yi nga xamante ne moo gën a sonal Sénégal bi jamono ji. Alors est-ce que mënuñu jàpp ne loolu échec na d'abord? Kañ la réew mi di dox ak kañ la ñuy liggéey?
Waaw, Fatoumata, lu xam-xamu nit rëy rëy. Xam nga premier ministre bu bees Al Aminu bi président tabb, ñëpp nee nañ ko xam wàllu finance la.
économie
Waaw, financier la bu mag, nekkoon kàngam bu mag fële ca BCEAO. Mu jigi mu ñëw ci gouvernement bi. Ñaare nit su yàggee, nit bu yàggee ci kii rek, ci fu mel ni banque centrale. Booba buñ la nee xam-xamam màcc na ci alal rek, war nga ko gëm. Kon Al Aminu ndax mën na liñ ko jox, surtout ci jamono bi nga xamee ni soxla nañ xereñteefam ci wàllu wi. Man Abdoul Aziz rafet naa njort ci Aminu Al Aminu ba noppi, rafet njort ci gouvernement bi ñu tëgg. Waaye loo ci rafet rafet njort, fokk nga bàyyi leen ñu dawal 3 weer lu bon bon. Leneen looy wax nga door ko wax ci gouvernement bi. Waaye dala dina xel, ndax ki nekk bopp jëwrin bi nekk ci bopp gouvernement bi dala dina xel. Ñi mu tabb loolu itam dama ciy féliciter président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que moo taxaw temm pour gouvernement bi nuru gouvernement waroog li fi daan li fi xewoon ci gannaaw. Gis nga ak koo mën a bàkk ci xam-xam mu aju ci finance ak économie. Gis nga kooku xam-xamam mënul yaatu, xam-xamam mënul sori, te mënul fexe, mënul bari pexe, mënul jaay xam-xam, mënul tudde boppam maa fi raw, lu dul dafa tënku ci ñetti mbir. Du ñeent, du juróom, du 36, 36 raisons, 36 motifs. Ñett la. Gis nga liy defar Di suqali lu mën a doon, moo xam njàng la, moo xam koom-koom la, comme nu sunu tolluwaay bi sunu koom-koom toll ba jaaxal nu. Moo xam mbay la, moo xam wérgu yaram la, moo xam li ñu wër la di environnement. Gis nga Fatoumata, ñaare ñetti mbir ci la tënku. Léegi li jafe mooy xam boo nee mbay ci ñetti mbir yan la tënku yoo xam ne nii bu ñu bokkul sottandoo ñoom ñett, agriculture bi dem fenn. Soo nee économie, dafa am ñetti mbir yoo xam ne nii bu ñu dajewul ba sotteendoo, koom-koom boobu desandi na ci jëm kanam ba mën a suqali réew, ba jox koom ñi nga xam ne ni ñoom ñooy njaboot yi, ñu am lu ñu yóbbu seen kër. Ñetti mbir rek la. Te ñetti mbir yooyu dafa nekk loo xam ne nii moom la jamono indi. Ndax amul benn réew ci àddina tey boo xam ne nii ay bor ñettu la.
Dëgg la.
Ba ci réew bi ñu jàpp ni moo ëpp doole ci àddina, Waaw, di Amérique, ñoo ëpp bor, kaay leen ñu.
Même première puissance mondiale. Te ba tey ñu ngi continuer di leb.
Te ñu ngi continuer di leb. Nga dem Japon naka noonu, waaye nag Japon ñoom dafa am benn xereñteef bi ñu ci def, parce que dañoo fexe ba ña dëkk Japon jënd bor ba. Kon amatuñu affaire ak bitim réew, ñoom japonais yi. État japonais amatul ak gouvernement japonais amatul ak affaire bitim réew pour fay ay bor, mi ngi amee affaire japonais yi ci boppam yi nekk.
Surtout les hommes d'affaires.
Voilà, yi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo Japon. Bu fekkee ni yow sa doomu réew nga amel, waxtaan day yomb.
Day yomb, effectivement.
Waaye soo amelee koo xam ne nii ana man ana yow la, ci ñett la lay dëkk.
Dëgg la.
Ñetti mbir yi nga xam ne nii il faut mu yemb ci jamono ji ju nekk di jamonoy bor ak réew moom mën a nekk. Bi ci jiitu mooy, waaw, man mi leb, jaan jiñ ci laxas gannaaw su ma fayee liñ ma lebal ba noppi, intérêt yi lañ ca teg.
Taux d'intérêt yi.
Mi ci alxuraan riba lañ ko tudde. Muy taux d'intérêt yooyu, intérêt yooyu naka la toll? Gis nga, bépp rapport financier d'étape bu la waxul intérêt yi Sénégal di fay jamono bi rapport bi génnul, du rapport.
Dëgg la.
Tuur lëndëm la. Ñaareel bi, soo xamee intérêt yi nga xam ne dafa tegu ci li ngay fay ci bor bi, parce que ki la lebal jàpp na ni moom ci loolu lay dund, ci loolu lay sukkandiku pour lebal ñeneen. Loolu soo ko xamee ba noppi, ban mooy ñaareel bi? Ñaareel bi mooy yow li dugg ci sa gafaka réew ak li génn sa gafaka réew, soo ko xaymaa, li génn moo ëpp wala moo yées? Su fekkee ni li ëpp li génn moo ëpp li nekk, moo ëpp li nekk ci li dugg, li génn moo ëpp li dugg, loolu la tubaab tuddee déficit. Maanaam yow yaa ngi dunde woo sa doole, yaa ngi dunde lu ëpp sa doole. Ndax liy dugg ci sa gafaka nga war ko jëfandikoo, tubaab tudde ko recette.
Recette.
Dafa yées lool li nga xam ne ni moom ngay génne pour su faj soxlay askan bi ba noppi jàppale li ñu tuddee mooy koom-koom.
Muy déficit. Loolu mooy ngay dundee lu ëpp say moyens.
Yaa ngi dundee lu ëpp say moyens. Loolu mooy déficit. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy, waaw, yow gis nga ni am na jaan ju laxasu ci liñ la lebal, parce que dañ cee teg loo xam ne ni moom lañ tuddee intérêt.
Dafa élevé.
L'islam dàq ko. Waaw, ndax mën nañ ci dellu si. L'islam dàq ko, waaye loolu la jamono jàpp ni ku la lebal bu ca laxasee jaan am lam ca teg, mooy tax lam ca teg mooy tax moom ëllëg mu mën a lebal keneen, ndax ci liy dund. Loolu rapport bi daf ko war a wax jamono bu génnee. Leneen bi muy wax jamono bu génnee mooy li dugg sama gafaka moo ëpp wala moo yées li nga xam ne ni moom laa soxla pour dundal réew mi. Ñetteel bi mooy li ma jëlee ci bor bi, lenn li ma def ko ci barabu liggéeyukaay yi, def ko ci mbay mi, def ko ci usine liggéeyukaay yi, lam ma jural ci koom, est-ce que loolu moo ëpp li may fay ci intérêt Waaw wala déet? Wala na muy yokkoo, ndax moo gën a gaaw wala moo yées na intérêt yi di yokkoo? Li gën mooy na muy yokkoo, loolu di ngay jëlee ci koom. Na muy yokkee ci
supérieur li ngay fay comme intérêt.
Fu ëpp fuuf, te na muy yokkoo gën a gaaw fuuf ni intérêt yi di yokkoo.
Di yokkoo, ouais.
Gis nga, ñett yooyu su dajewul, rapport amul. Donc rapport bu ñëw te leeraluñ ko ca, Fatoumata, bul sonn ci rapport d'étape semestre, trimestriel.
Trimestriel.
Bu ci sonn. Laajal est-ce que ci biir rapport bi wax nañu ni bis bi ñu génnee rapport bi, Sénégal li muy fay ci intérêt di charge borom nangam la. Liy dugg ci biir gafaka réew mi ak liy génn, naka lañ ko xaymee, bañ ko xaymee lan moo ëpp? Li gën mooy li dugg ëpp.
Ëpp, effectivement.
Bu dul loolu, déficit am na. Nga xool ko ci rapport bi mu leer. Ñetteel bi mooy li dugg ci gafaka réew mi, ndax dañu jël as tuut def ko ci barabu liggéeyukaay yi ba mu jur koom. Est-ce que loolu na muy yokkoo moo gën a gaaw ni intérêt yi di yokkoo bi ñu laxas ci bor bi, waaw wala déet? Loolu ñett yooyu su feeñul ci rapport d'étape, tuur lëndëm la. Mooy comme rapport d'étape yoon moo gàllu sama ndodd ci fokk ma def ko. Sànni ko ci pénc mi.
Waaye lañ ca war a xam yëpp duñ ko.
Waaye ñett yañ ca war a xam, bu ca nekkul du rapport d'étape. Te néew na ñett yooyu daje ci rapport d'étape.
C'est très rare, ouais.
Waaw, kon ki ñu tabbaat ministre de l'Économie et des Finances, dollil ko beneen portefeuille ca la mu yoroon, di Cheikh Diba. Waaye ngal la Serigne Cheikh, boo dee def sa rapport trimestriel, del gindi askan wi te bañ leen a tur lëndëm. Comme ñëpp rafet lañu ñu tabb gi la tabbaat, yaa doyaat président ba mu tabbaat la. Boo ñëwatee ci rapport trimestriel, wax nu li laxasu ci sunu bor di ay intérêt ñu war ko fay.
Nu mu Toll.
ñaata la?
C'est très important.
Li dugg ci gafaka réew mi ak li génn.
Lu ëpp.
Lu ëpp. Ci déficit la ñu nekk, ñaata la? Te itam li ñu jël a kës néew néew na bari na def ko ci barabu liggéeyukaay yi ak ci barabu liggéeyukaay yu bees. La mu jural ci koom, ci alal war a dugg ci gafaka réew mi.
Nu mu toll?
Ndax na muy yokkoo moo gën a gaaw wala moo yées li nga xam ne ni moom mooy intérêt yi di yokkoo?
C'est très important.
Loolu ñett yooyu bu la ci gindee, mi ngi ci liggéeyam. Su la ci gindiwul, ñu ngi koy fay te deful liggéeyam. Te loolu mooy li sooxe. Premier ministre bi fi jógee, amul benn yoon boo xam ne nii yëkkati na kaddu. Ñett yooyu mu wax ci lu leer.
En tout cas.
Moo tax yóbbuwul fenn réew mi.
Xamuñu lu ñuy xam itam, lu ñuy faral di xam ci rapport d'exécution budgétaire li nga xamante ne mooy dépense yi am ci biir yenn kër yu mel ni primature, yu mel ni présidence de la République, yu mel ni Assemblée nationale. Du ñu xam naka la ñuy dépenser.
Jaaduwul. Jaaduwul.
Ci lan la ñuy dépenser ak tamit ñaata la ñuy dépenser ci 3 weer yi.
Jaaduwul. Mais loolu mais loolu Mais loolu tooñ bu rëy a rëy la.
ba tey duñ koy gis. Loolu tam problème la.
Xam nga loolu moo tax gis nga boo gisee léegi léeg-léeg ay kàddu ñagas. Yooyu moom ngay naqarlu ba façon bu ne danga ko bindee ci article de journal. Fii ñu toog di wax, Fatoumata, du ma toog 3 fan yu ma bindul article bu day ni ñey yónnee ko site d'information sur le Sénégal, Séné Plus. Ku ma bëgg a lire, bëgg a xam man nag lan laa xalaat ci réew mi, Séné Plus ngay lire.
Ngay lire, d'accord.
Te Yàlla dogal na amul dara lu ma bàyyi. Amul dara lu ma bàyyi mooy xamoo lépp. Loolu moo am. Xamoo lépp moo am.
Dëgg la.
Kenn xamul lépp. Ndax dafa am ñett yu sunu Boroom wax yoo xam ne nii dafa féetale boppam rek xam-xam. Waaw, daf ni wa yaxluqu ma la ta'lamuun, sàkk naa lu ngeen xamul. Loo xamul mënoo fexe ba am ci xam-xam. Parce que Yàlla ko sàkk te loolu moo ko sob.
Te kenn mënu xam lépp.
Te mënoo xam lépp. Ñetteel bi mooy, ñaareel bi mooy wa maa utiitum minal hilmi illaa qalila, su ngeen xamee tam tuuti la. Ñu ni ko nag waaw, yaa ngi ñuy sonal. Yow nee nga nu sàkk nga loo lu ñu xamul. Kon te li ñu sàkk te xamuñu ko, kenn xamul fu mu àkkee ji ndax yaatu. Nga dellu nit ñi bu ngeen xamee tam tuuti ngay xam. Waaye yow fu jëm ak ñun?
Doy na waar.
Kañ la ñuy xam?
Doy na waar.
Mu ni leen nee leen rabbi zidni ilman, xamal leen ma. Moom ku sawar ci ku ko ni xamal ma la, xamal ma, daf lay daal di gunge xamal la. Waaw, parce que ba mu ne xul yi ansuru maza fi samawati wal ardi, yëkkati leen seen bopp xool asamaan te dox ci kaw suuf gis samay ngëneel.
Ñu ni ko dox ci kaw suuf gis say ngëneel dana nu yomb ndax jox nga nu ay tànk, mais li ñuy jafe mooy yëkkati suñu asamaan, suñu bopp ci asamaan, gisal la àddina yi nekk ci kaw. Mu tontu ci mbaaxam ni leen comme maa ni leen xuli ansuru maza fi samawati, maa leen di gunge, ni leen sa nurihim ayatina fi lafaqi wa fi anfusi, man maa leen di gunge. Gis nga maa leen di gunge boobu, jullit bi gëmu ko. Xam nga kan moo ko gëm? Ki gëmul Muhammad moom moo gëm ni Yàlla bi wax ci Alxuraan ni yëkkati leen seen bopp, xoolal ma àddina yi nekk ci kaw. Ñu ni ko naka la ñuy def? Bu dee ci suuf mën nañ dox ak suñu tànk, waaye bu dee ci kaw xamuñu nu ñuy def. Mu ni leen sa nurihim ayatina fi lafaaqi wa fi anfusi, maa leen di gunge. Jullit bi gëmu ko. Nasaraan bi moom daal koy gëm, tënku ca. Te comme waxul ak nasaraan, waxul ak jullit, nit la waxal. Iqra bismi rabbika lazi xalaqa, xalaqal
Ku ko gëm rek yaa siy bénéfice yow.
Ku ko gëm rek yaa ci bénéfice. Xalaqal insaan la wax. Serigne Cheikh ni waxul xalaqal malik, waxul xalaqal nabi, waxul xalaqal hani, waxul xalaqal faqir, xalaqal insaan la wax. Te comme insaan bi tubaab la, japonais la, chinois la, américain la, sénégalais la, malien la, burkinabé la, lu nekk lu nekk la. Comme moom gëm na gunge bi, bu nee bërët Yàlla gunge ko, te Yàlla ku mu gunge nga àgg.
Dëgg la.
Parce que moom ay navette spatiale am doo ci teg bët.
Dëgg la.
Te ci la lay teg. Am na sax lu mu tudd, ñëpp xam ko. Tey boo bëggee jóge fii ci shahada gi ñu nekk di àddina bi ba tege, dem ci xay bi àddina bi ba tegewul, yaa ngi jaar ci ay tram yoo xam ne nii mi ngi tudd xubuk wasamaayi saatil xubuk. Serigne Cheikh ni boo jaaree ci tram jóge ci àddina bi ba tege dem barsàq, da ngay dellu si, waaye boo jaaree ci bàmmeel doo dellu si.
Doo dellu si, waaw.
Comme Serigne Cheikh ni pourtant formation rek la laaj, waaye nit ñee ko yittiwul. Te itam shahada bii ñu nekk bokk ci ñi ngi bokk itam ca xayib donte deewagunu. Waaw, man am na gént gu ma Yàlla baaxee. Ndax Cheikh Seydi Hadji Malick dafa wax ni li dox suñu digganteeg ñi nekk ci beneen àddina bi, nee na rideau bu sew la. Ma tëdd guddi ci mbaaxu Yàlla, ma janoog Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci gént.
Macha Allah.
Waaye maa ngi bëgg a àgg ci Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci gént. Waaye dafa am benn rideau bu bleu boo xam ne nii moo dox sama diggante ak Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bi mu bëgg àgg ci moom ci gént géeg man. Ba ma yeewoo ni lii day xanaa mooy rideau bu sew bi Cheikh Seydi Hadji Malick wax ni moo dox suñu diggante ñi fii ak ñi fële. Waaye daal Yàlla won na ma Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, may xëcc pour àggu ca moom, rideau bu dox sama diggante mënuma fexe ba bëtt ko.
Macha Allah.
Yàlla nay doon loolu.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin, amin. Alors xam naa ne agsi nañ peut-être ci suñu njeexintalu émission, mais bokk nga ci 18 millions de coach yu ñu am ci réew mi. Noo gisee match bi démb?
Waaw.
Tactique bi coach indi
Ni ma gisee, waaw, comme boole nga ma ci coach.
Waaw, xam nga Sénégal moom 18 millions de coach la, te comme ci 18 millions yi nga bokk, xam naa yaa kenn nga ci coach yi rek.
Waaw, kon Mën nga ma tuddee coach Abdoul Aziz. Coach Abdoul Aziz nee na.
Kenn nga ci coach yi rek. Loo ci wax?
Waaw, coach Abdoul Aziz nee na. Waaw, man Yàlla xam na ni maa ngi doon seetaan match bi ci sama portable. Dama connecté en direct RTS 1 di seetaan match bi. Mais gis nga première mi-temps bi ba occasion bi mujj ci première mi-temps. Ba ñu sifflé mi-temps, boo ma indiloon kaamil ma giñ ni Sénégal mooy gagné. Mooy duma France.
Comme ñun ñëpp rek.
Ci première mi-temps bi. Ak occasion bi mujj nga xam ne c'était une occasion de but la woon bu leer.
Confiance bu doy waar.
Ma ne rythme bi bu ñu ko maintenir ak pression bi. Parce que Français yi ñoom dañu ñëw di football ak njàqare. Parce que dañ ni Sénégalais yi kenn xamul fan la ñuy feeñ, fan la ñuy kiiyee, fan la ñuy génnee. Te comme xamuloo fu ñuy génne, il faut que nga teewlu seen football ak ñoom ba xam foo leen di jaar. Ñu dominer première mi-temps bi. Bi ñu waxee ni dafa tàng foofu ca New Jersey. Tàngaay boobu man dama ci sant Yàlla, parce que dama ni bu amee kenn kuy ragal tàngaay, Français bi lay doon.
Mais du doon Sénégalais.
waaye du doon Sénégalais bi. Mais mel na ni Sénégalais bi, deuxième mi-temps moo gën a ragal tàngaay.
Jaaxle woon naa.
Ba ragal tàngaay boobu damm ay tànkam.
Doy na waar.
Moo waral li ñu dal tey. Waaye comme groupe la boo xam ne nii c'est jouable. Waaye Norvège équipe la ci équipe yi.
Waaw waaw waaw.
Te itam amul football réew yëpp ko mën léegi. Irak googu ngay xeeb.
Équipe bu ndaw amatul.
Équipe bu ndaw amatul. Te équipe bu ne mën nga duma équipe bu ne. Su ko defee ñaari match yi ñu dese De poule et ñu waslu ak.
Ah, Yàlla baax na.
Football bu baax. Wane la ñu wane woon Maroc, wala lu ko sut. Te itam ñi nekkul en forme, ñu leen teel leen a génne.
Ah.
Waaw, parce que wallu leen.
Loolu lañ soxla.
Te itam toppatoo leen ba seen forme dellu si. Kooku staff technique bi moo koy def. Soo defee ñaari match yooyu, ñu négocier ko ba dem deuxième tour.
Yàlla baax na.
Mel na ni bu ñu demee deuxième tour nag, téyuñu dana jafe.
Waaw, buñ xasee ba rëcc moom.
Bu nee salaamaaleykum deuxième tour, téyuñu dana jafe.
Yàlla baax na, waaye bala ñoo gis porte deuxième tour, ngelawu deuxième tour bala mu ñoo ëpp.
Su korogee lu ne mën na xew.
Yàlla baax na, lu ne mën na xew, nañ xaar rek. En tout cas du dimanche la contre Norvège, nañ ko xaar rek. Mais bari nga ay livre nag de, monsieur le ministre.
Waaw, dama Waaw, dama am fii ñeenti livre yoo xam ne ni dama ne woon ci njeextalu émission bi fokk ma woon ko xale yi, surtout xale yi Pastef.
Yii yëpp da nga koy lire nii. Mu ngi xeex ak xale yi ba tey pare.
Xale yi pa man seen baay laa.
Dëgg la.
Comme seen baay laa, amuñu nu ñuy def ba duma leen def ni ma def sama doom.
Say doom, dëgg
ba sama xel dal ci ñoom. Donte sa xel dal ci say doom ba mu jeex mënul nekk, ndax moomoo leen, alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, moo tax li may digal bàyyi yépp mooy su ngeen toogatee ba suuf sedd, néegu xale yi ngeen dagg seeni nelaw, wala bu seen nelaw daggee, wala ngeen jóg di sunguwaay, ngeen àgg ca néegu xale yi, xool nañu toog, nañu tëdde. Te bala ngaa tàggook ñoom nga ni sa borom: man de yow borom bi, ñii tëdd yi nga boole maag ñoom, moomuma leen, ndax maag yow ak ñoom ñoo yem képp ci yow. Man te mënaluma leen dara. Te gis nga ni ñu tëddee, xawma seen ëllëg ak seen bët dara. Maa ngi dellu yow, man ak seen yaay ak ñoom di la dénk suñu bopp.
Important.
Gis nga boobu gàllaaj ci ndénkaane waajur, bu suuf seddee mu ñëw tiim njabootam ñuy nelaw bay xandoor, mu wax loolu boromam: ñii di nelaw ba xandoor de, yaa ma def boole ak ñoom muy sama wéttal, waaye mënuma ci yow dara lu dul yaa leen jàppale. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi ci say loxo. Loolu Yàlla du ko delloo. Moo tax xale yi damay xuloog ñoom, ndax xuloog ñoom ci laa leen bëgg a jox li ma yor, mu néew mu bari. Waaye moo tax du ma noppi di xuloog ñoom. Bañuma leen parce que nit du bañ doomam. Te doom joo gis doomu Sénégal la. Soo ko toppatoo ëllëg kam yi amal njëriñ xamuloo.
Xamuloo ko, dëgg la. Kii mooy liberté.
Kii mooy liberté publique. Gis nga, liberté publique téere la, format bi dafa tuuti waaye téere la bu day ni ñey. Waaw, mënoo dugg ci politique di dund ci démocratie te yëruloo ko. Ki ko bind français la, di Claude Albert Colliard. Kii mooy édition 1989 bi. Lu mu waxul ci liberté publique amul. Xam nga tubaab yi dañu am yitte. Dafa am loo xam ne nii loo diingat diingat France, mën nga ko nangul doomu France di français. Mooy doomu France di français, xam nga lan la gën a jéppi? Mooy nga ni ko tu n'es pas compétent, maanaam liggéey bi muy def mokkalu ko. Gis nga français nga tër ko rendi ko.
Moo ko gënal nga
moo ko gënal ñu ni ko yow liggéey bi ngay def xereñoo ci. Moo tax bu ñu dee bind téere, téere dëgg la ñuy bind. Kii mooy liberté publique. Waay waay, waa Pastef.
Liir leen ko.
Liir leen ko, wala bu ngeen ko liirul, ngeen dem bibliothèque fële universitaire, parce que am ngeen fa accès, rawatina su fekkee ni am ngeen BTS ak bac plus. Su ngeen fa demee di ngeen fa fekk les libertés publiques bu
Jean Albert Colliard.
Claude Albert Colliard, édition de 1989.
Claude Albert
Bii laa ne woon danaa ko won sama gone yi. Ñaareel bi ma leen di won mooy parce que boo nee français ñu ne ñu ngeeti ci français yi, ma won leen donc africain.
Doomu africain.
Doomu africain yi, kii mooy Nelson Mandela, Un long chemin Vers la liberté.
vers la liberté.
Gis nga boo jàngee Colliard ba Colliard wax la lu ne ci liberté publique, nga ñëw ci Mandela mu ni la Un long chemin vers la liberté. Waay waay, da nga xam nan la Nelson Mandela dimbalee Claude Albert Colliard bi ko jiitu ci liberté publique, ak naka la ko Claude Albert Colliard dimbalee moom mi wax Un long chemin vers la liberté.
xaw nañ am
Kii ndaw lu ko liirul, kenn du mën a bokk ak yow jamono. Te ki ko bind mooy Nelson Mandela, mooy ki nga xam ne nii su ngeen dee wut ku mucc ayib ci politique.
Koo xam ne nii xamul xàjj ak seen. Te bañu ko jiitalee, dafa demal yemale ñépp. Nelson Mandela ngay liir, maanaam mënoo xam Nelson Mandela lu dul da nga lire Un long chemin vers la liberté. Ñetteelu téere bi, comme wax naa français, wax sud africain, ma ñëw ci sénégalais, parce que dañ naan waaw, fu muy teg sénégalais yi. Ma am ñaari téere yu ma leen di diggal ci sénégalais yi, te sénégalais bind ko. Bii mooy Les fondements économiques et culturels d'un État fédéral d'Afrique noire.
Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop moo ko bind ñaari yoon. Première édition 1960, deuxième édition 1974, lu jiitu mu génn àddina. Gis nga panafricanisme bi ñuy wax, souveraineté bi ñuy wax, moom sa bopp, li waroog li tax ñii koy tudd souveraineté, Cheikh Anta Diop waroog ñoom. Moom du ñu souveraineté rek yem ca. Xam nga lu tax? Parce que Cheikh Anta wóor na ko ni suuf si di suufa Sénégal, yaatuwaaye suuf su wow si 196 722 kilomètres carrés, espace maritime bi 198 000 kilomètres carrés la. Soo bëggee xam yaatuwaayu Sénégal, da ngay jël 196 720 kilomètres carrés yi, nga dolli ci 198 000 kilomètres carrés d'espace maritime, mu jege 400 000 kilomètres carrés, mooy sunu yaatuwaayu réew. Boo gisee France bokk ci réew wala réew yi gën a yaatu ci àddina, espace maritime moo tax. Fii la Cheikh Anta wax ni lan mooy fondement, lan mooy fondation économique ak culturelle, loo xam ne nii mooy tax ñu mën a taxawal souveraineté africaine di États-Unis d'Afrique.
Macha Allah.
Kii ndaw lu ko jàngul di tudd Cheikh Anta, dañ la war a fekk fa nga koy tudd, ñu làpp la.
Rëkk la.
Ba pare yóbbu la, buñ la parkaatee ba pare, ñu dugal la ci école de formation. Am ku ko jàng xam ko, mu jàngal la ko.
Important.
Bi may mujjee mooy bi nga xam ne nii candidat bi ma woteel le 24 mars 2024.
Mohamed
Le lion, le papillon et l'abeille de Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Bépp gone bu bëgg a xam dara ci koom-koom, bëgg a xam dara ci monnaie, nga xam ne nii moo lëmbee àddina, franc CFA, éco, muy coow lu dul jeex. Boo jàngee Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax économiste la ba noppi nekkoon CNUCED, muy mbootaay gi nga xam ne nii ci mbootaay xeet moo doon lijjanti affaire comme affaire industrialisation. Soo liiree Le lion, le papillon et l'abeille, et surtout lépp lu aju ci wàllu monnaie, la ca Mahammed Boun Abdallah Dionne wax, mën nga ci sukkandiku. Koo weranteel, bu la dee yóbbul dara it.
Ma ne ko koo weranteel yóbbu ndam li.
Yóbbu ndam li, wala boo yóbbul ndam yi du la yóbbul lenn. Ñetti téere yi laa ni woon danaa ko baaxee ndaw ñi pour ñu.
Mais bii moom, yaa ko bind?
Waaw, bii maa ko bind. Gis nga bii.
Ah, yow ay anglais nga ñu bindal.
Waaw, bii ñaata téere? De six téere la nii.
Gagner le débat.
Dafa am gagner le débat. Kii mooy version anglaise bi.
Win the debate.
Waaw, Win the debate moom mooy version anglaise bi. Bi ci topp mooy Vinci il dibattito, kii mooy version italienne bi.
Italienne.
Bii mooy version Gagner o debate, moom mooy version portugaise bi. Ganar el debate boobu moom bi mooy portugaise.
Man moom Xam naa allemand bi laay lire.
Voilà, bii mooy version anglaise, allemand bi.
Waaw, xam naa man version allemande bi laay lire.
Voilà. Tu lis l'allemand.
Waaw, man xam Ah, yow da nga ma koy jox nii, da nga may tiiñal nii.
Waaw, kon ma abal la ko. Dama la koy abal.
Abal ma bu tubaab bi rek. Bu français.
Waaw, kon Kon naa la abal. Am na ci livre bu ma lay may léegi.
Incha Allah.
Bii mooy version russe bi. Donc Gagner le débat en français génn na ci russe, génn ci allemand, génn ci Portugais, espagnol, Génn ci italien, génn ci anglais.
portugais. anglais. anglais,
Win the debate. Gagner le débat, leen taxu leen lan rek moo ko taxoon a jóg. Te ñu ngi ci ba léegi, mooy réew mi ni mu toll. Suñ ko bëggee waxtaanee, lan la ñuy faydaal, ak buñ ko faydaalee, naka lañ mën a séqe waxtaan bi. Te ci biir waxtaan boobu, man li ma jàpp ni gannaaw waxtaan bi di am moo ci sama xalaat, ma wax ko ci téere bi. Téere bi maa ngi ko commencé, téere bi maa ngi ko commencé avant propos bi, li jiitu ma dugg xuus ci téere bi. Maa ngi ko commencé Avant propos boo xam ne ni dama ci def ñaan. Ñaan bi ma def ci avant propos bi, parce que téere bi mi ngi génn jamono boo xam ne nii génn nañ ci pëcc xoo gi amoon ci réew mi. 21 ba 2000 ba juin 2023. Ma defal ñaan juge yi ak suñuy magistrat, defal ñaan suñuy policier, suñu police nationale, defal ñaan suñu armée nationale, suñu protection civile, service d'hygiène, defal ñaan ñi nga xam ne nii ñoom ñooy wattu àll beeg ndox mi di waa eaux et forêt. Ñaan bi ma leen defal, li tax ma defal leen ñaan, dama déparé ci ay alxuraan bi Yàlla wax ni maam moom ngànnaay yi kaw ak suuf. Waaw, man Yàlla, ngànnaay yi kaw ak suuf man maa ko moom. Walillaahi junnuudu samawaati wal ardi. Ma ni comme Yàlla yaa moom ngànnaay ak suuf, yu kaw ak yu suuf, te suñu réew mi toll na diggante, parce que xale yi ñi ngi dugg ci lu ñu xamul woon, te ka leen ciy dugal li Yàlla xam doy na. Kon nag damay ñaan yow borom bi nga xam yaa moom ngànnaay ak suuf, sunu police nationale, sunu armée nationale, sunu juge, sunu service d'hygiène di protection civile ak sunu agent des eaux et forêts, nga boole leen ci régiment yi ngay wattoo réewum Sénégal, ndax wattu goo leen wattu ñoom les forces de défense et de sécurité. Xam nga kooku duñu ko convoqué te wuy jiwul. Moo tax ma baamtu ñu naan anamu maa ngi, te suñ ma wooyee danaa wuy ji.
Ubbee na maa ngi, tëjee na maa ngi. Kon nag mi ngi nii ay ca Tàggoor, tàggoor rek.
Maa ngi nii. Alors tàggoo bi mooy kër goo dugg fii ci Sénégal, da nga fa fekk ku tudd Muhammad. Sénégal desee la tuñ dara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee nañu ku ko bëgg sa yaram araam na, ku ko bëgg sa yaram araam na safara. Moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko bëgg rek sa yaram araam na safara. Kër goo dugg fekk ko fa. Waaw, damay laaj, kër goo dugg fekk fa ku tudd Muhammad, léeg-léeg sax nga dugg ci kër goo xam ne nii ay jullit nekk fa, nga fekk fa Muhammad.
Dëgg la.
Wala fu ay yahudi yi dëkk nga fekk fa Muhammad. Waaw, damay laaj, lu tax buñ leen nee Muhammad moo ñu jëlee ci dund mbaam àll indi ñu ci dund nit, ngeen mer ni ñun la ko moomale, ñun la def mbaam àll.
Ñu Xam naa Àll bi moo leen di déranger. Est-ce que duñu retirer mbaam àll bi rek?
Waaw, mbaam Mbaam àll boobu warul leen déranger, parce que noonu la ko Yàlla waxee ci alxuraan. Su ko tuddee woon neneen, ñu tuddee ko neneen.
Mënoon nañoo dindi maam àll bi rek.
Waaw, waaye mbaam àll googu moomale wuñ ko kenn. Li ñu moomale mooy doxalin. Te doxalin bi ci gën a rafet, bu la ci kenn nax, du bi nga soppal sa bopp. Bi ci gën a rafet mooy li la yoon may. Gis nga, boo yemee ci la yoon may, doo xeex, doo xuloo, kenn du la ni fay ma.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu laa ni il faut que ñu dellu si ci. Beneen bi mooy réew liggéey moo ko yor. Am na ku ma ni boo dee rendre hommage président Ablaye Wade, nga xam ni dañu nekk ci centenaire am, ban hommage nga koy rendre?
Centenaire am.
Ma ne ko man ku xuloo woon ak Ablaye Wade la, waaye su ma bëggee def te jox tegtal ndaw ñi ci Ablaye Wade lu jara roy ci moom, duma leen ni mën na politique, duma leen ni nekkoon na fi président 12 at, duma ni avocat bu mag la woon.
Loo leen di wax?
Yooyu yëpp duma ci dugg. Lenn laa leen di wax, te loolu rafet naa njort ni mooy jikkoy Ablaye Wade. Mooy Ablaye Wade dafa fas yéene woon, te moom la fas yéene ba ba muy dugg bàmmeel, Yàlla na yeex. Lépp lu mu dunde daf ko ñàq. Su ngeen bëggee gis mag, kenn ci mag ñi koo xam ne nii lépp lu mu dunde ba muy Ablaye Wade nekk waxambaane ba ni mu nekkee boroom kër ba tey Yàlla may ko 100 at. Gis ngeen mag moomu, képp ku bëgg a baax ci kaw roy mag, yaa ngi ci politique rax na dolli, parce que ku ko xam la. Soo bëggee roy Ablaye Wade, fexeel ba loo lekk doon loo lu la sa ñaq may.
Lool lu la lew.
Lu la lew, maanaam da nga ko ñaq. Moo tax foofu lay daaneele, mooy sang bu tedd bi. Dafa am, xam nga dañuy tudd toujours pouvoir législatif, penc ndawu réew ma. Ndax ñoom ñooy tëggu loi. Te loi léeg-léeg mu indi ay coow ba ñu dem ci ëttu attekaay bi mbaxane doone benn di Conseil constitutionnel. Dafa mel ni su ñëpp nuru woon Mouhamed ci législation, Ci tëggu loi, coow du am.
Ah bon?
Waaw, comme léegi xam nañu sunu président Assemblée nationale, te moom nee na yonent bi mooy royukaayam.
Waaw, loolu la wax de.
Waaw, comme yonent bi mooy sa royukaay, léegi Yàlla mi ngi lay seetlu ni comme Muhammad mooy sa royukaay ba noppi mu dem def la te Yàlla gis nga jamono boo nee nangam mooy sama royukaay, dana fexe ba nga nekk ci situation boo xam da nga ko war a roy.
Da nga koy wone sax.
Soo ko royul mu rëq sa ndigg. Nga roy ko mu ni kon gonga. Soo bëggee roy Muhammad foofu nga toog di présidence Assemblée nationale, lenn rek mooy taxawaay bi. Mooy loo fa génne muy loi, muy loi boo xam ne jëriñ réew Xam nga lu tax?
Day jëriñ.
Ndax ki nga ni moom ngay roy mooy Muhammad, moo def législation bi gën a kawe ci législation yi. Te soo ko bëggee tënk, yaa ngi koy tënk rek ci ñetti kàddu. Yonent bi nee na képp koo liggéeyloo sa biir kër, plombier la, menuisier la, cadreur la, caméraman la, lu mu mën a doon.
lu mu mënti doon,
Muhammad nee na balaa ñaqama fendi La ngeen d'accord fay ko ko.
fay ko.
Législation du ko gën a kawe. Ba tax na ki ni moom lay roy, Yàlla ni ko yow yaa ni da ngay roy Muhammad. Ah kon bismillah, danaa teg fooy dogale loi ci sa loxo ba xam ndax yow loi yi ngay tëgg dana méngoo législation Muhammad, nga xam ne nii législation buy kawe moo la gën a kawe. Ba tax bindkat bi gën a màgg ci monde arabe di égyptien di Ahmed Shawqi, moom moo bind benn marsiya boo xam ne nii ci Muhammad, tudde ko La démocratie du prophète. May ñaan ki nga xam ne nii day roy Muhammad mu roy législation Muhammad, te su bëggee xam lan mooy démocratie du prophète, dafay jàng Ahmed Shawqi. Su demee ci internet moo gën a gaaw pour source ni Ahmed Shawqi, La démocratie du prophète.
Ñu génneel ko.
Danañ ko wax lan mooy démocratie du prophète. Te démocratie du prophète boobu, lépp luy démocratie ci kaw suuf te jaar yoon, yaa ngi ko tibbee ci démocratie du prophète.
Am na solo, merci beaucoup.
Kon léegi lay amatul. Lay ba nga amoon mooy doo xàccale, doo taggale xànc ak morom Jëloo sax wëñ jaarale ko ci buntu puso 2 at yi nga toog ci primature.
moroom ma.
Nga ni da ngay roy Muhammad, ñu ne la législation moo sut ci législation yi. Ni la boo bëggee wàcceeg démocratie sénégalaise, royal ci démocratie du prophète. Nooy royee ci démocratie du prophète? Nooy def ba xam ko? Da ngay dem ci internet, nga bind ci Google Ahmed Shawqi, La démocratie du prophète. Mu jox la ko. Yow Ousmane Sonko, amatoo lay. Gis nga, boo demul méngoo ci fi nga toog législation prophète, demoo jàng Ahmed Shawqi, méngoog démocratie du prophète, ba deetoo yóbbu kenn kaso wala ngay convoqué ti kenn. Fu ma la fekk danaa la tëgg mbéj. Du mbéj moo gën a garaaw ay wax.
Yaa ngi yokk xar bi.
Dama naan la, dama naan dama maa ko wax, dama ni yow Ousmane Sonko, bu say législation, comme léegi yaay président Assemblée nationale, méngoowul ak législation bu yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam,
te méngoowul ak démocratie du prophète, te boo ko bëggee xam da ngay dem nga càmbar Ahmed Shawqi, le plus grand poète du monde arabe de tous les temps, mu jàngale démocratie du prophète. Soo ci wàccoowul, nuroowul ak Muhammad. Ku nuroowul Muhammad ba pare taxaw ci pénc bi ni Muhammad lay nuru, foo ko fekk dóor ko mbéj.
Tëgg ko mbéj dagan.
Dara newu ci.
Tëgg ko mbéj day dagan sax nag.
Day dagan.
Yàlla day dagan.
Waaw, mbete ba ko Fatuma dëggale Fatoumata.
Merci beaucoup à monsieur Abdou Aziz Diop, macha Allah, ci waxtaan bu am solo bi ak xam-xam bu wér bi également. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, di leen fàttali rek ne ñoo ngi woon fii tey ci Tiwaawoon, ànd ak l'équipe Sénégal 7 ngir daal di ñëw seq waxtaan ak le grand savant. Nii la, à chaque fois dañuy jël ñi nga xamante ne rek jàpp nañu ne seen xam-xam màcc na, macha Allah, et que ndaw ñi bu ñu leen dégloo dinañu am orientation bu baax. Alors merci beaucoup pour waxtaan bu débat bu riche bi également.
Di la gërëm, di la sant ci ñëw bi, parce que comme ni ma ko waxee rek, bàyyi seeni studio nga xam ne ni lépp mat na, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Ba ngeen ñu leen di tudd. Waaw, te itam Yàlla ci mbaaxam ñi jiitu ñu laabire li ñu tudde média. Président Diomaye Diakhar Faye, ay journaliste yu am aafiya, am jumtuwaay, nga baaxe leen ci gafa kër réew mi, ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk.
Loolu farata la.
La ñu soxla Pour dem jàngiwaat, nga baaxe leen ko, encadré leen, di leen may ay formation.
Yokk leen
ba fu mu gën a sori ci àddina. Waaye def ko. Soo ko defee, ñu ni ñun ki nu ki jàppale presse dëgg, fa mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu tey mooy Diomaye Diakhar Faye.
C'est important.
Tey nag Sa journaliste réew, bis bu ni la nee gonga, Yàlla ni gonga.
Wallaay dëgg.
Xam nga lu tax? Ndax yo mu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo wax ni journaliste yonent la. Ñu ni ko lu tax journaliste di yonent? Mu ni moom rek moo mën xëy génn benn xibaar, dëkk bi yëpp kii nu mu tuddati langaamitu ci xibaar.
Ñëpp
Moo waral ba ñu génnee ñoom waa Pastef dal ci kaw Abdoul Aziz Diop, ñoom ñoo ma may àddina, ñëpp ngoy ci. Mais nag ñoom li leen wutaleeg journaliste, ñoom duñu ay yonent. Journaliste yi la Serigne Cheikh ni yéenay yonent.
Macha Allah.
Comme du ngeen yonent, tënku leen ci li yonent yi wax.
Kese de.
Te ngeen bàyyi di leen bundi xatal parce que mënoonoo la leen dara.
Merci beaucoup, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci accueil bi ak waxtaan bu am solo bi. Jërëjëf également yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan.
Di remercier ce technicien.
Waaw, tout au début de l'émission.
Parce que
di jaajëfal Dieye Massamba.
Déjà Caméraman bi.
mooy caméraman bi. Waaw, ñu koy remercier bu baax.
Massamba kii moom sama dëkkandoo la.
Xam ngeen ne Doxuñu ñëw nag. Doxuñu ñëw Badara ñu dawalal dawal bu set. Daal di agsi, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax a baax.
Di nuyu sama dëkkandoo bi. Waaw, di leen gërëm, di leen sant. Bërki démb rek laa jógee samedi bële Sud FM, seq fa waxtaan ak Baye Omar Diop, Baye Omar Gueye. Ñu mel ni yéen laa fa fekk, ay cadreur, ay caméraman.
Ndeysaan.
Ñu def liggéey bu rafet. Yéen a ngi ci liggéey bi dàq ci liggéey ci àddina.
Bu noobul.
Waaw, yi liggéey yi dàq liggéey ci àddina. Waaye ak a neexoon mooy président de la République. Danaa leen toppatoo ba kenn deetul bëgg a nekk dara ci kaw suuf lu dul journaliste.
Ndeysaan.
Nga may ma rek ma sànni kàddu provocation. Gis nga réew mii di Sénégal, suñu réew mu tuuti mii, Suñu réew mu tuuti mii di Sénégal.
Dawoo coow de.
Ma baamtu ko: 196 720 kilomètres carrés de terre ferme, 198 000 kilomètres carrés d'espace maritime, 19 millions d'habitants, un savoir-faire sénégalais reconnu par le monde entier. Ba noppi Yàlla def fi ay meññeef, moo tax moo xam gàncax la, moo xam or la, moo xam zircon la, moo xam pétrole ak gaz la. Jëmm ju xeebu ji toog doyu ko galax ndiku pour lu ko développer. Man lu développer Sénégal, man Abdoul Aziz maa jël risque bi, doyu ma galax ndiku te diir bi 2 at ak genn wàllu ma defar xar kanamu réew mi. Naka laay def? Amul benn Sénégalais bu doo ci dugal sa loxo. Rawatina ñi nga xam ne nii ñoo xam réew mi ni ko kenn xamewul, mooy gouverneur de région bi, mooy préfet de département bi, mooy sous-préfet arrondissement bi, mooy maire bi ci commune bi, te waa dëkk bi jublu ko ndax naxu leen, waru leen, mooy président conseil départemental bi nekk ci département Gis nga ñii Nga wéeru ci ñoom.
Ay ca tàggatoo baa ngi noonu.
Foo bëgg a yóbbu Sénégal yóbbu ko ba tax ba bu ñu dawalee 2 ans et demi, xëy ndaw ñi suñu gannaaw la ñuy féete. Te dootoo gis benn xale di taxawaalu ci mbedd, rawatina xale bu jigéen.
Ayca, jaajëfalati ko bu baax a baax. Tàggoo baa ngi noonu, mbokk yi, ñu jaajëfalati leen bu baax a baax yéen itam. Nii rek lay demee. Semaine prochaine incha Allah ñu dellu si waat ak beneen entretien spécial. Rendez-vous suba lañ koy joxe ak itam un grand entretien bu ñu fas yéenee amal. Invité bi nag xam naa dama koy def surprise rek ba suba jàmm incha Allah.
Incha Allah. Yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm.
Jaa ngeen jëf.